Mooy suuratul A'la, di saar woo xam ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da koo fonkoon ba julleeg korite ak julleeg tabaski gu jot ñoom ñaar lay jàng, mooy suuratul A'la ak suuratul Ghashiya. Moom la daan julli ci julleeg iid, moo xam iidul adha wala iidul fitri. Naka noonu tamit fonkoon saar wee tax moom la daan julli ci premier rakka ab shafaa. Premier rakka ab shafaa suuratul A'la lay jàng, bu ñaareel ba mu jàng kaafiruuna, bu ñetteel ba ñaari riwaaya. Riwaaya benn bi dafa ne ixlaas lay jàng, riwaaya bi sayyidatuna Aïcha indi mu ne day jàng ixlaas ak qul a'uuzu bi falaq, qul a'uuzu bi naas. Riwaaya boobu moo gën a siiw, loolu la doon yonent bi daan witaree daay man sabbih isma rabbikal a'la, qul yaa ayyuhal kaafiruuna, ñaari rakkaa ya jeex mu sëlmal, bu mujj ba di witar mu jàng fatiha, qul huwallahu ak qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naasi. Saar wi nag boo ko doon jël ci toftaleeg alquran mi ngi wàcc gannaaw takwiir. Suratu takwiir bi mu wàccee pare bii moo ci tegu, mais bi mu wàccee niñ ko déggee ci njàngaleem yonantu bi mokkalee ko ca, mooy ne nañ ko dugal fii gannaaw suratu taariq. Lu tax? Dafa am tanaasub ci diggante bi. Soo jëlee maanaam suratu taariq, Yàlla mi ngi ci doon jàngale ni mu bindee nit. Fal yanzurul insaanu mimma xuliqa, xuliqa mimma in daafiq. Waaye saar wi Yàlla ngi ciy jàngale ni mu bindee nit, ne alladi xalaqa fa sawwa. Saar wala tamit suratu taariq Yàlla ngi ci doon jàngale ni mu bindee gàncax yi nekk ci suuf, moo taxoon mu ne wal ardi zaati sad'i. Waaye fii tamit mi ngi ciy jàngale ni mu bindee gàncax, moo tax mu ne wallazi axraja al maraa fa jaalahu xuthaan ahwa. Niroo googu mu am nag tanaasub gee tax yonentu bi ne nañ ko dugal gannaaw suratu taariq. Saar wi nag 19 aaya la. Soo jëlee baat yi 72 baat la, muy 70. Soo jëlee xaraf yi 291 xaraf la. Lii la saar wi ëmb ci ay aayaat, ëmb ko ci ay kalimaat, ëmb ko tamit ci ay xuruf. Kon nag mën ngeen teg seen baaraam ci saar wi ñu tàmbali ko. Mu ne bismillaahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi, arrahmaani, buur bay xéwalaakoon bépp mbindéef ci àdduna bi, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Sabbihi, na nga sax dàkk ci sàbbaal yow sayduna Muhammad ak sa xeet wi, isma rabbika, sa borom. Isma gi dafa dolleeku. Al ala, borom bay aji not, al ala, borom bay aji kawe. Borom bi moom nu mel bañ war koo màggal, bañ war koo sàbbaal? Mu ne alladi mooy borom ba nga xam ne xalaqa, bind na mbooleem mbindeef yi, fa sawaa, mu tollale seen ak bind lépp xem. Wallazi mooy buur ba nga xam ne qaddara, dogal na lu ko neex, ba mu ko dogalee fa hada, mu gindi ñim dogal jëmee leen ci lim dogal. Moo xam lu baax la, moo xam lu bon la, lépp moo ko dogal. Lang ca ne tamit moo ko dogal. Wallazi mooy buur ba nga xam ne axraja, saxal na almara, mbooy gi, te mooy maanaam ñax mi rek. Lépp luy saxuwaay ci kaw suuf rek Yàllaa ko saxal. Su ko defee sa borom bi moo def loolu. Fa jaalahu, mu jël na ko gannaaw bi mu nëtëxee, xusaa an, muy aji waw, axwaa, di aji ñuul kukk. Kon dafa bëgg a wane ne nañ sax ci sàbbal Yàlla, mu jaarale ko ci yonantu bi nag pour mu jotal ko xeet wi yépp. Moo tax bi aaya ji wàccee, yonantu bi ne dugal leen ko ci sujjóot yi. Ba aaya jële wàccee, te waxoon naa la ko ca jeexitalu suratul waaqia, muy fa sabbi bi ismi rabbikal azim, yonantu bi ne dugal leen ko ci rukkoo yi. Moo tax ñuy wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. Bi aaya ji wàccee, sabbih isma rabbikal a'la, yonantu bi ne dugal leen ko ci sujjóot yi. Moo tax ñuy wax subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Yàlla nag ne yonantu bi saxal dàkk ci sàbbal sa borom. Mu mel ni nag laaja juddu ne ko nu Yàlla mel ba war koo sàbbaal di ko màggal.
Mu ne mooy ki man lu kenn mënut te mooy ki def lu kenn defut, ndax mooy allazi xalaqa fa sawaa, mooy ki bind te lam bind lépp da koo tollale, muy ci mala yi, ci nit ñi, ci malaaka yi, ci jinne yi, cër ya tolloo ca loxo ya, cër ya tolloo ca tànk ya, bopp ba nekk ca kaw, bët ya monte wu ca ak nopp ya, tànk yi nekk ci suuf mu cay doxee. Waaye tey fi bopp nekk bu fa tànk nekkoon nit am problème ak mala yi. Waaye tamit li ko noon bët dana am problème balaa gis. Waaye cër bu ne fa mu war a placé wu rek fa la ko Yàlla placé. Boo ko xoolee tamit da nga xam ne kii fii mu nekk rek la jekkee. Soo ko déplacé woon foo ko def rek da nga xam ne jekkut fa. Kon xalaqa fa sawaa. Waaye kooku tamit walladi qaddara fa hada, mooy ki dogal li fi ne yëpp Yàllaa ko dogal. Muy lu baax muy lu bon lépp Yàllaa ko dogal, loolu la ahlu sunna gëm. Su ko defee nag ba mu dogalee lam dogal ba pare mu gindi ñam dogalal ñu ñëw tegu ci lim dogal. Moo tax tamit lu waay nekk muy lu baax muy lu bon Yàllaa ko dogal. Buy lu baax Yàllaa ko dogal te gërëm ko, buy lu bon Yàllaa ko dogal waaye gërëmut ko, ndax wala yarda li ibadihi l kufra. Soo ëllëgee na lu ca nit nekk bu la dugalee aljana ci yow mi nekkoon ci lu baax du sa ngóora, dafa laa atte ci yërmandeem, waaye bu la atte woon ci sa jëf nga dem safara. Su fekkee da ngaa nekk ci lu bon te moo ko dogal ba nga dekk dem safara, bu lëggee bu la ca dugalee tamit tooñul la, dafa laa atte ci maandoom rek. Kon ki ñi dem aljana ci yërmandeem, ñi dem safara mu attee leen ci maandoom. Waaye bu ko kenn tuddee tooñ, buñ la ko waxee naan tooñ la, nit ki nekk ci lu bon Yàlla dogal ko mu dee mu dugal safara, da ngay laaj waa ji luy tooñ. Tooñ mooy soppandiku ci moomeel ak jàmbur, soppandiku gu ko neexut. Yow nag moomeel ak Yàlla nga, lu ko neex sañ na koo def ci yow. Kon walladi qadara fa hada. Waaye moom moom tamit walladi axrajal mar'a, mbooleem gàncax gu sax ci kaw suuf, lii nit di ko jariñoo, lii mala yi di ko jariñoo, lépp Yàllaa ko saxal. Te xoolal tey ni mala yi bëri bëri, am na ci mala yoo xam ne ñax gañ bëgg di ko lekk seen morom bëggut ko, te lépp fexe na Yàlla fexe na ba lépp mat. Nit ña la ñuy jariñoo bokkut ak la mala yi di jariñoo, la jinne yay jariñoo bokkut ak tamit la nit ñay jariñoo. Kenn ku ca nekk daal Yàlla sottil na la ba nga doylu sëkk, kenn wéetut. Kon wallazi axrajal maraa mooy ki saxal maanaam ñax mi ci kaw suuf. Su ko defee tamit ak gàncax gi lépp lii nit ñi di ko jariñoo, lii jinne yi, lii nit ñi, lii mala yi. Su ko defee nag borom boobu tamit muy jàngale loolu mu def nag ci àdduna gi, jàngale dee. Ñax mi tooyoon xepp jékki-jékki waw. Kon li muy tekki mooy ku tooy da nga waw, ku tooy le tamit lu tooy lu ne dana waw. Kon boo fi nekkee tooy xepp di waxambaane, nekk sa digg kartan, da nga dem ba ci kanam Yàlla di la ŋacc, di la ŋacc ba nga mujj waw koŋ, nga mujj dee. Comme ni nga xamee ne ñax mee fi nekkoon jékki-jékki waw koŋ, ñuul kuk, te mi ngi nekkoon nëtëx. Boo ko gisee kon nag ñax mi boo ko gisatee mu tooy, jàngee xal ci tooyam bi ak waw, nga jàngee ci sa bopp sa tooyaa bi tamit ak waw ëllëg muy ak dee. Kon xusaan ahwa, loolu lépp Yàllaa ko def. Kon lu tooy da nga waw, ku tooy le tamit da nga waw, lu bees lu ne tamit dana màgget, lu mu nekk tamit ci ràpp rek lay mujj. Kon loolu lépp dañ ko cee war a jàngee. Léegi nag bi Yàlla waxee lii ba pare, mu tofal ci nag beneen aaya muy sa nuqri'uka falaa tansaa. Lu ko tax a jóg mooy yonentu bi sallallahu alayhi wasallam lam waxoon rek jaaroon nañ ci. Yàlla ne ko laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'aanahu. Nam ko ko waxee woon la koy firil fii ne yow yonentu bi ñoo lay jàngal alquran, bul yàkkamti Jibril di jàng ngay jàng déglul, ñoo la koy jàngal doo ca fàtte dara. Sa nuqri'uka falaa tansaa. Waaw, ku am élève boo xam ne maître ba lu mu ko jàngal du ko fàtte, lu dar suba rëy rëy da nga gaaw a am résultat wu mokkal de. Yonentu bi nag loolu la ko Yàlla defal, lu mu xas dugg ca biir nopp bi dootul génnati. Ni'mal wi'aaw, ndab laa baax ba lu ca dugg dootul sennati. Su ko defee nag mu ne ko lu dul lu soob Yàlla, la soob Yàlla mooy liñ folli, li ñu folli su ko Yàlla xasee folli, folli bari na ay xatte, bari na ay xaaj, jàngoon nañ ko ci maan nan sax min ayatin aw nunsiha. Waaye su fekkee folli goo xam ne dañ faa jëlee atte ba, jëlee fa baat ya, su boobaa lépp lay fàtte. Su fekkee dañ faa jëlee atte ba waaye baat yaa nga fa, dana mokkal baat ya waaye day fàtte atte ba. Su ko defee kon sa nuquri'uka falaa tansaa, moom la wax ci beneen aaya ne waa wala in shi'naa la nadhabanna billazi awhaynaa ilayka. Bu ñu neexee liñ la wax yoon rek ñu jékki-jékki dagaase ko fi, dara dootu fi nekkati. Kon alquran ëppoon na lii, waaye nag Yàlla lam ca folli fàtteloo na ko yonent bi, mu fàtteloo ñu ko ñun tamit. Moo tax mu ne ko sa nuqri'uka, danañu sax dàkk ci jàngal la, falaa tansaa, te doo fàtte mukk liñ la jàngal, dafa fii nekk doo ko fàtte mukk. Ñu ne faw mu ne ah illa ma shaa, lu loo xam ne soob na allahu Yàlla.
Te mooy luñ folli la. Bul yàkkamti, innahu naka moom Yàlla moomu di la ko jàngal, ya'lamu xam na jëhra lu bir, wa maa yaxfa ak lépp loo xam ne nëbbu na. Ki xam li nëbbu ak li feeñ bu lay jàngal, lam la jàngal doo ko fàtte. Kon bul yàkkamteeti. Wa nuyassiruka, danañu jàppandal la, lil yusra, ci sariya bu yomb bi. Fa zakir, na nga sax dàkk tamit ci waare, in nafaati bu jëriñee a zikra waare. Waaye nag sa yazakkaru dana waaru man yaxsha képp ko ragal Yàlla. Wa sayujannabuha dana teet ak waar al ashqa ki texe hadi. Kookaay kan? Mu ne allazi mooy ki nga xam ne yasla dana njaar annaara safara wa kubra wa gën a màgg. Bu ca duggee tamit suma laa yemuutu topp du dee fiyaa ca safara wa dee gu koy noppal. Wala yaxyaa du dund tamit dund gu koy jëriñ. Qad aflaha texe na man tazakka ki laab ci gëm Yàlla. Wa zakara mu tudd isma rabbihi turu boromam. Fa salla mu julli julli juróom yi. Bal li fi nekk yéen xéeféer yi tuusiruna da ngeen a xëfal alxayaatu dund ba duniyaa bi gën a jege muy àdduna. Waaye wal axiratu àllaaxira mi làmboo aljana xayrun moo gën àdduna wa abqaata moo gën a des. Inna haza naka laabak maanaam laabak gi gëm Yàlla ci bàkkaar ak gën ak àllaaxira ci àdduna la fi suxufi aji nekk la ca téere ya uulaa yu njëkk ya. Yéen téere? Mu ne suxufu Ibrahima laa wax, mooy téere Ibrahima ya wa Muusa ak Muusa, lii ne woon na ci. Kon aayaat yooyu lim ci mbëmbëstal ñoo la yombal sariya. Yonentu bi sariya bi ko Yàlla jox moo gën a yomb ci mboolem sariya ya jiitu woon. Ndax Yàlla wax na ko ne ko bëgguñu laa defal tiis tiis ci sa yoon wi ñu teg ci sa kaw. Suñ sariya bee gën a yomb ci joxe asaka. Suñu asaka yaa ngay joxe lu ñuy tuddee rubuul maal, rubuul usri, kon ñeenteeli fukkeel ba. Muy 200 yoo am, 5 dërëm yi rek moo ca war. Su dee ay gàtt, lu ñu bëri bëri muy ci wàllu gëlëm, boo amee juróom benn gàtt, gëlëm dafa foor doo gaaw a génnee. 10 gëlëm ñaari gàtt, 15 gëlëm ñetti gàtt, 20 gëlëm ñeenti gàtt, 25 gëlëm nag nga door a génnee gëlëm. Bu dee xar ak i bëy wala ñu jaxase leen yaa xam, wala nga am ci benn xeet, moom daal feeg matagul 40 dara waru ci. Boo ci amee 40 benn door caa war. Ba ba ngay amee 121 ñaar door di war, la ca diggante ba rek law xaas la. Buy nag tànk amul 30 dara waru ci. Bu matee 30 nga génnee tabia, bu matee 40 nga génnee musinatu. Xaalis tamit li ñuy wax, bala ngaa génnee xaalis, yow mi denc xaalis, dafay fekk mu mat 85 grammes, mooy tolloog 200 dërëm yi yoon, mooy tolloog 20 dinaar. 85 grammes boo ko gam-gamlee ci CFA mi ngi tolloog 1 million 200. Léegi-léegi mu yéeg ba 1 million 300, léegi-léegi mu yéeg ba 1 million 400. Lu toll noona fekk matoo ko ci nisaab dara waru ci. Loolu lañ war a génne ci asaka. Kon la ñuy génne 200 dërëmi yoon ya tolloo 20 dinaar ya, bañ ko gam-gamlee 85 grammes ci or bi ci digg bi lay toll. Lu toll noona ku ko war, ku ko amut dara waru ci. Xoolal loolu tamit boo ko amee tey, 200 yu ne 5 dërëm, 500 000 bu ne 12 500, 1 million bu ne 25 000, li yomb na. Waaye asakaay nag ña ñu jiite woon ca yonentu Yàlla Ibrahima, yonentu Yàlla Moussa, yonentu Yàlla Noox, yonentu Yàlla Isa, mooy rubuul maal. Alal ja nu mu mën di toll, ñeenteelu xaaj ba ngay génnee. Soo amee 4 million, 1 million, 40 gàtt, 10 gàtt ngay génnee, 40 gëlëm, benn 10 gëlëm ngay génnee. Kon xam nga ne lii kon rubuul usri ñun lañ am, ñoom ñoo am rubuul maal, ñoo leen gën a yombale. Ànd ak loolu tamit seen asaka ya nit daan ko lekk, da nga koy teg ci benn bayaal, bu ko safara ñëwee lakk wala niir yëkkati ko, ñi xam ne sa asaka ji Yàlla nangu na ko. Yow nag sa asaka ji yaa ko génnee, Yàlla ne jox ko sa moromam nit, man Yàlla ma fay. Loolu xam nga yomb na. Asaka ju nit di lekk ñun rek ñoo ko jagoo, comme ni nga xam ne màng yi nit di ko lekk yonent bi rek moo ko jagoo ak xeetam wi. Kon li ñu xam a gën a yomb 100 000 yoon. Yow yaa yëkkati jox ñu ne la jox ko sa mbokk, donte yéen a bokk ndey ak baay, comme daal asaka xeyoon na ko rek jox ko. Ki nga ko mënta jox daal mooy sa baay. Sa baay bu ñàkkee bay lekk asaka yaa ko war a dundal. Mënoo koo jox sa yaay. Sa yaay bu ñàkkee bay lekk asaka yaa ko war a dundal. Mënoo koo jox maanaam sa jabar. Mënoo koo jox sa doom ji nga xam ne yaa koy sa doom ji, yaa koy dundal. Ñii rek lañ génne, mënoo ci génne asaka. Waaye sax même buy soxna mën naa jox jëkkëram asaka, loolu la Xalil wax. Waaye nag sarta ba na ko jëkkër ja def ci soppandiku gu nekkul ca kër ga. Bu ko joxee na dem jënd yére, mbaa mu dem jënd yàpp lekk, mbaa mu dem fay bor. Waaye bu mu ko defaat dépense soxna si ci lekk, ndax sarax la, sarax dañuy bañ mu dellu ci ki ko jëlee woon, ki ko joxe woon. Te Omar ibn Xattaab mos naa saraxe fas, kam ko sarax man fas lool, Fas wa romb ko mu bëgg koo jënd, yonent bi ne ko déedéet, bu ko jëndaat. Soo xasee saraxe dara rek, boo ko jëlaatee day mel ni yaa ko waccu woon lekkaat ko. Kon lii yëpp Yàlla nga koy yombal ci ñun. Noonu mu gën a yombee tamit ci asaka, ni la gën a yombee ci koor, ni la gën a yombee ci suñu aj Màkka, ni la gën a yombee ci suñ muamalaat yi ñuy jëflante ci suñu diggante yëpp, sariya bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a yomb. Kon wa nuyassiruka lil yusra. Léegi nag ba mu ko xamalee lii ba mu fees ca tepp nag, mu ne ko lii ma xamal la mu fees ci sa xol bi, nga nekk nit ku baax, na nga fexe tamit ba ñeneen baaxee ci sa baax gi. Moo tax mu ne ko fa zakkir, demal nga waare ji nag, inna faati zikra, bu la wóoree ne nag wax dëgg Yàlla waarate dana am njariñ. Waaye nag waarate dana am njariñ, moo tax ka muy am njariñ, moo tax mu ne dana am njariñ ci man yaxsha, ki ragal Yàlla. Kooku wax na ko ci jeneen aaya ju mel ni moom, mooy tey fa mu waxee ne maanaam fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, tanfaul muminin mooy man yaxsha. Kon képp ku ragal Yàlla boo ko waaree rek waar dana ko jariñ. Moo xam nag da nga koy waar mu jëlee ci ak ragal Yàlla, wala nga waar ko fekk ragaloon na Yàlla, ak ragal Yàlla am gën a dolleeku, yëpp baax na. Waaye nag waaraate li muy am am njëriñ, amul njëriñ ci koo xam ne ashqa la, ku texe hadi. Kooka nag moom dana dem xaraf ci safara wi gën a màgg. Safara wi ñuy dund mooy safara wi gën a tuuti, mooy naaru suxra la, mais naarul kubra nag mooy àllaaxira, ndax safara wi bañ koy wàcceeg ci Aadama fay nañ ko ci lu mat juróom-ñaari géej. Mu door a oyof, ñu door koo jël, xam ne mën nañ ci togg, mën nañ cee jaaru, mën nañ cee def leneen ak leneen. Benn ferñeentam ba rek ca safara wale bu rëccoon ñëw ci àdduna, géej yëpp ak teen yëpp ak forage yëpp mënuñ koo fay. Kon xam nga ne safara doy na war. Kon nag Yàlla moo tax booba la tuddee kubra, suñ safara yi mu tuddee ko suxra. Bu ca dugg nag doo dund doo dee. Soo dee woon noppalu, soo dundoon dund ba xam njëriñ déedéet. Waaye wax na ko wa yatihi l mawtu min kulli makaan, bu fekk wa maa huwa bi mayitin. Wax na ko ten laa yuqda alayhim fa yamutu. Kon bu xasee dugg foofa am nga problème. Yooyu yëpp dootu ci am, summa laa yamutu fiha wala yaxya. Waaye tamit li ko dalee qad aflaha man tazakka ba saar wi jeex, ni mu nekkee ci sariya bi yonantu bi ci alquran, ni la nekkee woon ci téere bi yonantu Yàlla Ibrahima ya, ak yu Muusa ya, ak yu yonantu Yàlla Adama ya. Abi Zarrin al-Ghifari yi ne maa am occasion wéet ak yonantu bi ci jàkka, ma ñëw toog rek te julli hu ma ñaari rakkaa. Yonantu bi ne ma ku dugg jàkka da ngaa war a nuyu jàkka ja, jugal nga julli ñaari rakkaa. Ma julli ñaari rakkaa ba pare nag am occasion nag ne ko ndax lii dafa nekk ci sa téere yi ñi koy jàngale? Daal di laaj ko nag, laaj qad aflaha man tazakkaa ak yeneen ya ci xaju. Mu ne ko ni mu nekk ci sama téere bi ni la nekkee woon ci téere bi yonentu Yàlla Ibrahima, ni la nekkoon ci téere bi yonentu Yàlla Muusa, ni la nekkoon ci téere bi yonentu Yàlla Isa. Téere yi mos a bàyyi ko ci asamaan ñëw ci jaami Yàlla yi 104 la, ñi koy tënkee samadu. Yàlla jël ci 10 jox ko Adama, jël ca 50 jox ko maanaam Siisa, jël ca maanaam 30 jox ko Siisa, jël ca 50 jox ko Idrissa, jël ca 10 jox ko yonentu Yàlla Ibrahim. Moo tax mu ne suhufu Ibrahim. 100 ya mat na, mu des ñeent, mu jël maanaam Tawreet jox ko yonentu Yàlla, maanaam yonentu Yàlla Moussa, jël Linjiil jox ko yonentu Yàlla Isa, jël maanaam Zabur jox ko yonentu Yàlla Daawuda, mu des benn muy Furqaan di Qur'aan, mu jox ko Sayyiduna Muhammad. Kooku mooy samadu. Téere yële yëpp nag boo demee ci tafsiru Xaasin, mu ne téere yonentu Yàlla Ibrahima ya daanaka la ca nekkoon mooy ay waare, ay ibar daal, wax yoo xam ne boo ko ci déggee da nga gën a mën a xalam, gën a mën a dellu maanaam ci Yàlla, sa xel tamit gën a bëgg Yàlla, gën koo sopp. Daana ca nekk ne man de naka lay nit ki di hóoloo nekk ci xel mu dal te mu hóor ko ne dee mi ngi ci kanamam. Naka lay nit kiy jëfee lu ko neex te mu wóor ko péng ne boo ëllëgee tamit dañ ko xisaab. Façon wax yooyu moo nekkoon ci téere yonentu Yàlla Ibrahima ya. Demee dana ko tudd ba mu jeex ci yu bëri. Kon saar woowu loolu la ëmb.